Waa gars yi, salaamaaleykum. Ma di leen wax rek, gis ngeen dernier àtte bi le 14, mu nekk last cri. Donc ngeen xam ne rek Sonko kenn mënu kaa rendre inéligibilité. Waaw, inéligibilité bi kenn mënu kaa xañ. Amul benn loi ba kaa teree nekk candidat, amul, existé wul. Li fi nekk kañ mooy peut-être jaay doole, te jaay doole bi sax dootul demati. Waaw, parce que laa gis rek dafa am fu moo yem. Injustice, nit ki la mu def injustice dafa am fu moo yem. Amul juge bi dañ ko wax lii, dañ ko menacé ay, dañ ko fay lii, non. Waaw, jàppale leen ko noonu daal. La 14 bi daal, jàppale leen ne mu sell mi si kantanu suñu borom, incha Allahu rabbi, day am ndam. Waaw, toppal nañ ko ba décembre, décembre dernier mois de l'année. Xam na ne si février bi rek, début 2024 élection am, te boobu ba tey mënuñoo fexe ba am liñ bëgg. Donc ngeen xam ne Yàlla jàpp ne fi, te la 14 mooy last cri. Yàlla dina wane boppam nag. Waaw, dina waneeti sax boppam lay wax, dina waneeti boppam, incha Allah. Ñu déglu rek, xaar, incha Allahu rabbi. Suba ka la xëy dama doxi say soxla. Waaw, te ngeen préparé fête bi nag.